حمدي وشكري لمن
كل بيسان له ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان له ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان له ردا دون سوء عند سرسان. لا ثنائي ولي واني بلا سمة مسعد لي من بني ديمان أنسان.
Salaamaaleykum Nourou, ñu lay dalal ci Gawlo TV, télé bi nga xamante ne si Sénégal yëpp ràññee nañ ko te xam nañ ko fii ci Sénégal. Tey ñu lay dalal fii ci Gawlo TV, ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi wax sa tur.
Waa, ziyaare naa leen bu baax yéen waa Gawlo TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax. Man la Nourou Sow, nekk fii marché central rue Serigne Fallou, nekk place Touba Tissu. Sama boutique moo tudd Touba Tissu, nekk fii marché central rue Serigne Fallou Mbacké. Maa ngi leen di ziyaare bu baax yéen waa Gawlo TV.
Nourou, ñu fekk la ngay jaay tissu yi fii ci Touba Tissu. Ana ndax mën nga ñu wax tuuti yi nga xamante tissu yi nga xamante ne si moom nga fi nekk di ko exposé?
Waaw, fii moom dañuy jaay pratiquement tous les genres tissu, tissu yëpp la ñuy jaay. Dañuy jaay coton, di jaay tissu métrage sañse, di jaay ay Getzner, am nañu ay brodé, brodé Marie Gueye, val brodé, waxi, waxi target, yëpp vraiment pratiquement lépp la ñuy jaay. Am nañu bazin riche gold bi mujj génn bees, nit ñi bëgg ko bu baax. Am nañu ay Getzner original. En même temps dañuy jaay en gros, di jaay détail. Dinañu jaay en gros, dañuy jaay détail, ndax piisu góor yi, wax yi, brodé yëpp dañ koy jaay en gros. Fi daal lépp loo xam ne daal nit bëgg na ko ci matière lu jëm ci wàllum tissu, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla suñ borom mën na koo jàppandal daal.
Ñu fekk fi ay tissu yu rafet yu kenn dul naatable, macha Allah, muy jigéen muy góor, képp ku fi ñëw boo bëggee tissu di nga ko am. Est-ce que mën nañoo xam fan lay Nour di tibbee?
Waa, ñun moom pratiquement tissu yi danay jugee partout dans le monde. Dinañuy jënd ay tissu Dubaï, dinañ def ay commande Chine, fépp. Am na yoo xam ne tamit très franchement day jugee Dakar, dañuy def suñu commande mu ñëw Dakar ñu envoyé ñu ko. Dinañu jënd ay tissu métrage, tissu sañse pour jigéen ñi am xew, yooyu dinañ koy def commande Dubaï ak Chine. Vraiment tissu yi rafet daal am na fi daal partout dans le monde, fépp la ñuy jëlee tissu. Fu ñu yaakaar ne bu ñu fa demee rek, bu ñu fa demee dinañ am loo xam ne dina satisfaire clients yi, dinañ fa dem jëli ko indil leen ko. Loolu rek moom moo ci am solo daal.
Est-ce que mën nañu xam ba xam ay prix Nourou moom fan la toll? Est-ce que abordable na par rapport ak clientèle bi wala?
Non, fii moom wax dëgg Yàlla fii dara mettiwu fi, dara tàngu fi. Fii moom mooy bitigu Touba Tissu. Ku fi ñëw rek ci kàttanu Yàlla dinañ fexe ba déggoog yow li nga bëgg di nga ko am te doo sonn, te sa poos nu mën a toll rek di nga mën a sañ si am li nga bëgg lépp daal. Loolu rek moom moo ñu fi bàyyi, fexe daal ba satisfaire clients yi te duñu sonn, amal leen liñ bëgg ci njëggu xeewale. Loolu rek moo ñu fi indi te moom lañ nekkee daal.
Ana lan ngay wax clientèle bi? Ana ban appel ngay lancé ñi nga xamante ne si ñoom ñooy clients yi dañuy seetaan te bëgg am ci tissu aussi?
Xanaa di leen wax ne leen ne rek bu ñu ragal nañu agsi ci place bi. Bu ñu ñëwee rek lu ñu bëgg dinañ ko am, te dinañ ko am ci prix yu abordable, prix yu xéewale. Dinañ sañse ba rafet te du metti. Lu ñu bëgg rek am na fi, bu dee tissu sañse, bu dee Getzner, bu dee bazin riche, brodé Mariguey, brodé val brodé, ba ci li gën a tuuti daal lépp am na fi daal, ba ci ay voile lépp am na fi. Fii daal boo fi ñëwee daal loo bëgg daal tam tolloog sa poos, bu soobee Yàlla di nga ko am te doo sonn ci kàttanu Yàlla. Loolu rek laay wax samay client, di leen wax ne leen ne nañu ñëw seet si Touba Tissu. Ñu ngi fii marché central rue Serigne Fallou, numéro 33 34, en face jaaykatu caagiri bi nekk si réew bi. Ku fi ñëw rek di nga am li nga bëgg.
Est-ce que mënul xam jamono ji ban tissu moo nekk au top comme ni ko xale yi di waxee?
Waaw, fi mu ne nii nag moom tendance yi moom mi ngi ci tissu sañse yi, surtout blanc bi. Tissu sañse yi blanc bi moom ñi ñuy takk moom la ñuy génnee, moom la ñuy xëyee, ñuy def xewit moom la ñuy xëyee. Vraiment tissu sañse yi moom temps yi moom moo nekk en top. Boo ñëwee daal laal sa benn tissu sañse bu rafet wala ñaar, laal sa tuuti Getzner, da nga am lu bari. Moo xam dañ lay takk, moo xam da ngay am ngénte wala lu mën a doon na doon cérémonie boo xam ne rek boo ñëwee bu soobee Yàlla sa xol dina sedd. Am nañu tamit ay brodé Marie Gueye, ay nouveauté yu bees sàq. Bu soobee Yàlla ku fi ñëw rek sa xol dana sedd daal. Di wax ne kontaan nañ ci yéen waa Gawlo TV. Ça commence à sama copain Bàcci Fall, le PDG di Gawlo TV, ñu ngi koy nuyu di ko kontaanee bu baax a baax. Ak yow tamit sama jigéen bi, maa ngi lay door a gis la première fois, mais kontaan naa ci yow trop. Vraiment maa ngi leen di ñaanal, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Numéro téléphone, waaw.
Ok, waaw, lu am solo. Est-ce que mën nga ñu fàttali li nga xamante ne si moom mooy numéro téléphone ngir ku la bëgg jot?
Waaw, fii moom ku ñu bëgg a jot rek, numéro bi 77 la, 773 69 67, 77 773 69 67. Am na beneen numéro tamit boobu sama jarbaat bi fi nekk moo ko yore, xale bu jigéen bi fi nekk sama jarbaat la, muy Mbayang Jum. Moom tamit numéro mi ngi nekk 77 212 80 39, 77 212 80 39. Moom fii la nekk, mais tey il est absent parce que dafa lii. Waaw, fi ma nekk toujours maa ngi leen koy fàttali, mooy marché central Kaolack, rue Serigne Fallou Mbacké, cantine numéro 33 34. Boo duggee ci xay gi rek tout droit, boo nee place Nourou Sow ci rue Serigne Fallou ñu wan la ko. Boo ko duggee porte banaana yi di nga ñëw ba egsi. Merci beaucoup, kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo. Kii mooy Nourou Sow di jaay tissu fii ci rue Sëñ Fallou, di ci Touba tissu. Macha Allah, ñu ñëpp gis nañu tissu yi, macha Allah, yu rafet moo fi nekk. Bu bëgg sañse ñëwal, bu dee góor ñëwal, jigéen ñëwal, ngay xew ñëwal, soo bëggee loo yendoo ñëwal. Wax am na fi, étiquette am na fi, brodé am na fi, voile am na fi, tissu sañse am na fi. Ma leen di woo rek ngeen ñëw incha Allah jënd si fii ci Touba Tissu.